Ngeen jéggal ma tuuti, hadis bi may bëgg a wax du sama wax, man waxuma ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax. Naa dafa ne woor na ba ngoon jot ñu ubbil ko àjjana, mu xool gis mbaxana ya bari ca lool, musóor ya néew ca. Ñu ubbil ko safara, mu xool gis musóor ya bari ca lool, mbaxana ya néew ca. Ngeen jéggal ma. Loolu kat bu leen ko jàppee nag lu dul ni ma koy bëgg a waxe, ma misaal ko. Xuppe la ngir bëgg jigéen ñi farlu, ndax yu bari dañoo jàpp ne waru leen, loolu rek la. Yu bari dañuy jàpp ne daanaka soxlawul. Benn, ñoo ëpp lu ñuy jëw, ndax ñoom kenn ku ci nekk yaa ngay seet sa moroom fa mu jaar, la mu sol, mbubb mi bu ko solee ñaari la ne ay miin lugaam gi, xanaa moom bis bu nekk li lay sol. Ndaay ku la romb nga seet fu mu jëm ak lu mu fay wuti. Ah, diw de moom day dem kër diw sàngam rek lay dem. Boo xewlee dara joxe 10 dërëm ne nañ la jox 100, kala koy jox xamuloo xolam sedd na ci wala déet, riba lay doon. Am jot lool nag, li ci bari nag am jot gee ko waral, jot gu bari gi. Ndax góor ñi dañuy liggéey, am ay warugar yoo xam ne dana dox seen digganteeg lu bari bari, léeg-léeg toog ci jataay boo xam ne dañuy war a toppatoo affaire yi jàmbur, seet kii mbubbam gàtt na wala dafa ñeme tilim, wala nit ki dafa bëgge, wala kii daal lu nekk rek nga seet ko ci nit ki, te yow doo seet sa bopp, te yi ngay wax yëpp yu ci bari am na ci yow, waaye doo ko seet. Yooyu nag gannaaw jëw noonu la garaawe, toppatoo mbiri jàmbur itam noonu la demee, wax lu la wóorul, te ñoom dañuy faral di daje, ndax dañoo am jot, dañuy faral di dajaloo, su dajaloo moo xam waxtaan bu neexee rek jëw dugg na ca. Bu ngeen dajee rek te du ngeen nit ñoo xam ne mbiri xam-xam ngeen di toppatoo la ngeen di fàttalente ay kii, lu dul waxtaan ñi waxtaan wu àdduna rek, boo watul jëw dana dugg. Jaxasoo nag yi ci nekk dafa bari, gannaaw jëw wax lu dul noonu loo xam ne wóoru la bari na ci. Te sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ca jublu lu dul reeloo ñi mu nekkal, yomal xiyaam dana ci xalambaay ci xuri safara 70 nawet. Ñee doomu aadama dana xuus ci lëgg-lëggi safara yoo xam ne dara wutu waralu ko dul benn baat kese bu mu waxoon. Am jot googu ak jaxasoo gu bari gi toog di waxtaan moo waral musóor yu bari yooye ca béréb ba te néew ca béréb ba ca des. Góor ñi seenu ñàkk jot ak liggéey lu ñu indi seen kër bokk na ci li waral seenu jot bariwul ba ñuy jaxasoo, ba ñoo gën a néew lu ñuy jëf. Jigéen ñi itam lu ci bari noonu nga xam noonu la ñuy seete seeni moroom, la mu sol, la mu am, la mu ñàkk, fa muy dem, la muy doxal, noonu la ñu ragale ñoom it seen bopp ba nga xam ne yu bari sañu ñemewuñ ko. Bu diw xewlee fii indi nangam ak nangam, léegi yow faw nga indi lu toll noonu wala lu ko ëpp, dal di sas sa bopp loo xam ne fu ne mën nga faa dugg, leb yi fi jaambur doo ko fay. Bari na ci nag ñu ñeme bor lool itam, ñeme bor. Yooyu yëpp nag bu fekkente ne boole nga ko tàyyeel lu jëm ci Yàlla, ndax jàpp moom ni mu waree ku jigéen ki la waree, ni mu waree ku góor ki la waree ku jigéen ki, jàpp farata la. Inna taharat ladaynaa wajabat zikran wa ijmaan ko wa sunnatan sabat taarikuha bi xeyri haddin uqila, bi xeyri usrin uqila yuqtalu haddan duna kufrin fa aqila. Laab ni julli ware la laab, maanaam ci njàpp bu la waree, bu sa njàpp tojee wala cangaay bu la cangaay waree, noonu laab gi ni mu waree, képp ku ko weddi ci sharia dañ laa war a taxawal rey la, ndax mu ngi mel ne ku weddi julli ne warul. Ki ko weddiwul nag te du ko def, laysa lahu bi zalika tayammum yawmal qiyamati siwa jahannami. Fii moom boobu mu ngi ci al jawharu nafis, du ci am yawmal xiyaam lu pay lu dul safara. Te itam du sama wax man. Kon li war ci góor gi moo war jigéen ji. Wuute nañu rek yenn ci jaamu, wuute nañ niñ koy defee. Lu mel ne ki julli, am nañ yenn defin yi ñu war a wuute, moo di jigéen ji dañ ko sant mu muuru ba kanamam rek ak ñaari loxoom yi mooy feeñ. Bu taxawee day tappale ñaari tànkam, ko góor dafa war a soreel ñaari tànkam.